Xarit yi, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay ci xibaaru tàggat yaram yi. Stade yéenekaay la ñu koy tàmbalee, moom mi xëyee ci équipe nationale bu Sénégal, Sadio, Gana, Kouyaté, mu ne ñoom ñooy fidèle compagnon yu équipe nationale yu Sénégal, ndax football nañu Jeux olympiques 2012, CAN 2015, 2017, 2019, naka noonu it mondial 2018, laataa nag Coupe d'Afrique bi nga xam ne ci la ñu jëm, ndax ñoom ñett bu ñu boolee seeni sélection 236 ci la daal di toll, bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango yu Stade yéenekaay. Cameroun nag dañu fay fas yéene dem ngir rejoindre Tony Silva, Cheikh Seck ak El Hadj Ousseynou Diouf. Ñu dem ci Record yéenekaay mi nga xam ne ba tey ci équipe nationale ci la des, daal di wax ci CAN 2022 bi, mu ne ginnaaw Muntaaru Balde bu Teungueth FC, Aliou Cissé mu ngay superviser Alioune Badara Faty bu Casa Sport. Ba tey ci biir Record yéenekaay, CAN 2022 bi, gaynde yu Sénégal yi ak waa Syli de Guinée ay retrouvailles yu am solo la ñuy xaar foofee ca Bafoussam. Gaynde yu Sénégal yi ba tey ci la ñuy des ak Stade yéenekaay, mu ne CAN 2022 bi jour J moins 23, kii di Abdou Diallo moom mu ngi ci yoon bu baax bi ngir retrouver temps de jeu fii ak fin décembre. Bouna Sarr moom jamono ji ba léegi mu ngi am ay jafe-jafe ngir retrouver temps de jeu boobule. Ki nga xam ne nag moom mooy Opanguet, suñu naataangooy ne ndax du doon mooy la surprise du chef ci listu gaynde yi nga xam ne ñu ngi koy xaar 24 décembre. Ñu jóge foofu dem football ci Europe ak Premier League bu Angleterre. Tribune Sport di ñu xamal ne Liverpool léegi moom mooy club bu njëkk bu atteindre baaru 2000 victoire yi ci Angleterre. Ñoom ñooñu Sadio Mané yi nga xam ne démb dañoo amati ndam. Record yéenekaay wax ci ne Premier League 17e journée bi, Liverpool moom ma ngay wéy di dérouler, Chelsea moom dafa match nul ci. Stade yéenekaay ne Europe, ñi nga xam ne ñoom ñooy poursuivant yu champion bi di Manchester City, Liverpool recollé na, Chelsea ba tey moom ma ngay càng. Covid bi secoué bu baax a baax calendrier yi, ndax match yu bëri dañu leen reporté. Inter moom, ndax moom mooy doon champion d'automne ci Italie, di laaj bu sampu ci sunu naataango yu Stade yéenekaay yi. Bayern moom fas yéene terminé 2021 bi en beauté. Ñu wax ci championnat local bi, ñaari yéenekaay yi di Record ak Stade dikk ci. Record moom ne Ligue 1 bi quatrième journée bi, Demba Diop FC Stade de Mbour moom mooy doon derby bu Petite Côte bi, waaye des extrêmes, ndax kii ma nga ca kaw classement bi, ka ca des ma nga ca suuf. Ca Ligue 1 bi moom, Stade yéenekaay moom moo ci wax ak Ligue Pro mi nga xam ne ma ngay jaay match GFC Gorée ak Jaraaf AS Pikine. GFC Casa Sport moom mooy duel boo xam ne ñu ngay xaar mu daal di metti loolu, waaye it neex, ndax ñaari club la yoo xam ne dañuy football. Wàllu làmb la ñuy jeexalee ak ñi nga xam ne ñoo di waa sunu lamb. Tey jii Lac 2 moom la jox kàddu muy décortiquer affiche bu dimanche bi di ñëw, muy xam ne Tapha Tine bis bu jàppee Boy Niang ci ngembam bi ay dégâts dana am. Ngagne Diagne moom di xam ne Boy Niang dafa war a fexe rek ba combat bi doon lu gaaw, ndax loolu mooy doon li koy arrangé. Ba tey ci biir yéenekaay bi di sunu lamb, Reug Reug ak Gouye Gui seen combat ñu reporté ko ba 13 février 2022. Reug Reug ne nañu ko jox 5 million, Gouye Gui moom nangu na 2 millions 500 yi ñu ko jébbal. Reug Reug ne bu weesoo bésum 2 fan ci weeru janvier dina libre ci contrat am, am sañ-sañ daal di xaatim beneen contrat. L'Observateur la ñuy jeexale, moom mi def tey am njàngat ci li nga xam ne moom mooy arène nationale bi ak configuration bi, maanaam nañu ko tabaxee. Suñu naataangoo yi jàpp ne problème dëgg la ci ni ñu ko tabaxee, méngoowul ak làmb ji, ba tax mu samp ab laaj naan lu tax ba léegi violence dafay am risque ci enceinte bi. Mbokk yi, lii leen leen indiloon ci li gën a fës ci tàggat yaram ci biir yéenekaay yi ak 13 TV. Jaajëfal leen bu baax ci teewlu gi, di leen ñaanal kendalu jàmm.